Mbirum Ousmane Sonko. Waxuñu ci Ousmane Sonko ak Adji Sarr. On est dans un autre dossier. Muy dossier bi opposé maintenant les avocats ñoom seen bopp.
Waaw, xam nga dafa am benn tamante dëmm, bu dee mën nañ ko tuddee noonu, boo xam ne dafa am seen diggante ñoom. Ku nekk ku diggante maître Diagne ak ki nga xamante ni moom mooy maître Sow, Pape Samba Sow. Ñoom ñaar ñëpp di ay avocat, ñuy jiiñante, kenn ku nekk naan yaa bindal Adji Sarr li nga xamante ni moom mooy plainte bi. Ba ñuy ak dem sax ba ni ñoom ñaar dinañ portante plainte. Te boo xoolee féewaloo boobu nga xam ne dafa am nekk seen biir, day dëggal rek kaddu bi nga xamante ni observateur yi ba léegi ñu ngi ko doon wax au début, maanaam la thèse du complot. Parce que ki ñu njëkk a tudd, maître Dior Diagne bi nga xam ne njëkkoon nañ ko tudd di ko jiiñ ne moom moo bind plainte bi, dafa def sortie weddi ko. Ci après ci yeneen fan yi mu defaat beneen sortie di accuser beneen moroomu avocat am ne dina ko plainte sax, parce que le fait que mu def loolu ba pare, bind plainte bi ba pare te génnul wax ko, moo tax gars yi di ëlbatiku di yàq deram, te loolu mën na attenté wu ci li nga xam ne moom mooy di annoncé ni dina ko porter plainte ak yu ne mel. Que kële tamit répliqué. Donc mu mel ni kon contre plainte moo ci am, plainte boo xam ne digg, en tout cas ñoom ñëpp bind nañ seen njiitu avocat yi muy bâtonnier, pour kenn ku ci nekk jéem a setal sa der. Annoncé nañ ay plainte également au pénal pour que kenn ku ci nekk jéem a setal sa der. Donc li leer ba leer foofu mooy Adji Sarr bindul plainte bi. Donc au moins ci féewale bi rek Waaw, loolu moom leer na nañ.
loolu leer na moom.
Parce que ba ko enquêteurs yi laajee, ku lire PV bi di nga gis ne enquêteurs yi bañ ko laajee dafa ni moom moo ko bindal boppam. Donc fee ñëw na bu di wane ne kon ndekete en réalité du moom moo bindal boppam plainte bi. Ñaareel bi tamit, loolu day accrédité thèse complot bi nga xam ne wax nañ ko depuis au début. Parce que man li ma gën a marqué ci dossier booy, au fur et à mesure ñuy avancer rek, thèse complot bi di gën a
Parce que fi wax Pape ci fan yee ñu génn ne da nga am impression que ni dossier bi dafa mujj nekk une patate chaude entre les mains du pouvoir, mais finalement c'est une patate chaude entre les mains de tout le monde.
De tout le monde.
Ku ci laal rek.
Moo tax man bu fi leneen génne lu dul non-lieu, dina ma jaaxal trop. Ba pare tamit leneen liñ ci mën a dolli mooy, gis nga actuellement, xam nga jamono yooyu weesu ñi ngi doon wax ni sax les témoins à décharge dañ leen commencé négliger, ku ci mel ni soxna si nga xam moom salon de massage bi si institut Ak borom këram.
Soxna Khady Ndiaye.
Xam nga ñooñu ay témoins à décharge lañ, mooy ñu war a ñëw pour setal ki ñuy jiiñ. Mais ñooñu seen sécurité dañ ko commencé négliger. Mais Adji Sarr ci boppam jamono yii, ku waxal Yàlla xam ni dafa am jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram, te jafe-jafe boobu noonu.
Maître El Hadji Diouf nee na loolu amul, ah, nee na elle se porte très bien.
Bon, xam nga parole d'avocat moom, voilà, dafa am. Waa léegi kon pour démentir loolu, na def sortie publique wane ne maa ngi nii ne fang, maa ngi nii taxaw wax ni dara dara dal ma, loolu moom yomb naa wet. Léegi nag loolee ko dal, li ko ci mën a génnee mooy mu taxaw carrément ni tuuma yi ma tegoon yëpp dara amu ci. Te loolu bés bu ko naree def, état bi da koy liquider. Donc on doit être très vigilant par rapport au cas Adji Sarr.
Dinañ ci ñëw léegi ak Pape Ndiaye, le cas Adji Sarr ak avocat yooyu, mais bu ñu.